D'accord. Balaa ñuy génn ci wàllub yoon, ñëw ci leneen, Cheikh Moussa Diagne moom itamit àtte nañu ko, ñu tëj ko 6 mois ferme. Moom ginnaaw kàddu yi nga xam ne daf ko yëkkati woon teg ko ci kaw alxuraan, moom moo tax ba rek ñu juge bi loolu la décidé teg ci benn amende bu 200 000 francs CFA. Thioune mooy Cheikh Moussa Diagne.
Waaw, sëriñ boobu moom, waaw, sëriñ boobu, je pense que waxam jooju mu waxoon warul jaaxal kenn, warul bett plutôt kenn. Bon, façon man mënuma bett bu ñu ko daanee, parce que lu mu wax dafa rëy. Rëy bi mooy nit ki ci li nga gëmul wala li nga jàpp ne du tekkiwul lu bëri si yow wala voilà, am amoo ci yenn kii yi daal gëm-gëm yi, lenn rek moo la war a jiital mooy maandu ci. Nit kenn du ko tuutal wala nit kenn du jéem di jéem laa wax di tuutal loo xamante ni ay nit yi millions milliards ñoo ko gëm. Loolu ëpp na. Te yow man soo ne li lu mu wax, bu dee moom dafa am benn idéologie, xaw ma lan, man dama xamul idéologie bi lan mooy dekk su cëslaay bi. Parce que fii ñun dañoo gëm Yàlla ba pare wóolu ko, ba pare gëm alxuraan nag, te gëm lépp lu ci nekk. Te lu mu wax mu nekk lu contraire ak li alxuraan bind ak lu ñu jàngale ak lu ñu baax ñi lu ñu jàngale yépp, moom lu mu wax loolu vraiment soo ko déggee da ngay tiit. Te des fois sa kàddu jooju mu wax, soo amee worma mënoo ko répéter parce que dafay min ni yow tamit da ngaa def comme moom. Léegi nag justice rôle am bokk na si li nga xamante ni mën na yee fitna, mu gis ko, yëg ko, mu ñëw araftu, prévenir, indi taxaw balaa loolu di am. Parce que ñu bëri naa non wax mu def ko léegi lan la wàññi. Mais lu mu mën a créer tey, soo jëloon benn sëriñ Sénégal fii, nga def ko, nga ne da nga koy caricaturer, dëkk bi yëppay wàcc tali bi naan bu ko defaat. Ba pare dañ lay jàpp tëj la. Lu tax léegi ñuy def loolu? Parce que bañuy bañ soo ko defee, d'accord, ñu bañ a wàcc ci terrain bi di créer trouble à l'ordre public. Parce que ku fi saaga benn sëriñ tey, tout de suite gars yi fekk la sa kër fi nga ne, ñu envahir la. Léegi alxuraan, sëriñ boo gis ci alxuraan lay sukkandiku. Loolu laa man, loolu laa jàpp. Donc alxuraan boobu, même booy julli def lu baax, fi ngay sukkandiku. Ba pare alxuraan bi moo la naan li baax lii soo koy def nii la gën a baaxee, nii nga ko war a defee. Yow nga ñëw di tuutal loolu, di wax sa dàll xaw ma lan, mais loolu vraiment yëpp gëm-gëmu nit ñi la. Et moo tax ki nga xamante moom mooy procureur, quand il a demandé à la police ñu dem jëli ko, loolu rek la mën a nekk. Léegi boo ko jébbalee yoon, yoon léegi na def liggéeyam. Léegi lu yoon lu mu def, c'est une sanction, c'est une sanction exemplaire boo xamante ni moom gëm naa ne dootu ko defat, dootu ko waxati. Ñeneen ñi ko gëmoon duñ ko waxaat, duñ ñeneen ñi ci nar a nekkaat aussi duñ waxaat lu mel noonu. Parce que tey gis nga dafa am réalité yoo xamante ni nit kenn loolu kenn du ko laal. Est-ce que xam nga le blasphème, pas le blasphème, plutôt la caricature, c'est un genre journalistique comme le reportage, comme interview, comme lu mu nekkee le billet, comme lu mu nekkee lu ñu tuddee genre journalistique. Mais la caricature en France wala yeneen réew yi, c'est une réalité. Soo ko waxee garaawul, mais la caricature à la sénégalaise, soo ko defee fii Sénégal, dañ lay jàpp tëj la. Pourtant genre journalistique la. Quand je dis caricature, mooy jëlal benn sëriñ rek nga koy nga da ngay fo di ko reproduire, di def comme genre dessin yi ñuy def ci journaux yi. Def ko nga xool. Pourtant yoon journalisme moom dafa dagan ci loolu, mais daganul Sénégal fii, du réalité. Am na benn journal Jeune Afrique jëm na def lu mel noonu Serigne Touba. Lan la Sénégalais yëpp génn benn vendredi manifester, wax ne lii jaaduwul. Et pare lu ñu def, est-ce que defaat nañ ko? Donc yow na mënoo toog fii téere boo xamante ni téere bu am bu mat a fonk la. Su dee fonk loo ko, maanu si lakum diinukum waliya diini. Gëmuloo li ma gëm, man gëwuma li nga gëm, man li ma topp toppoo ko, li ngay topp man topp ma ko, mais nañ maandu. Léegi yow léegi loolu lay nekkee di comparer say non, loolu vraiment. Moo tax cette décision là di question de je me jouis, mais quand même c'est une manière de régler quand même li nga xamante ne moom mooy mën na jur ay dérive, mën na yee fitna ci ay réew. Loolu baaxul. Nit li nga gëmul maandu si, wala li nga xamante ne xamuloo ko, da nga ciy maandu. Tey Charlie Hebdo, lan moo xew?
Dinañ doon caricaturer yonent bi, ay nit jóg, journaliste, au nom de la liberté de la presse, ñuy caricaturer yonent bi. Mais ay nit jóg foofu noonu attaqué leen. Ay ñaata nit ñoo ci dee? Ñooñu dee, ñu ne non, ay terroriste la. Mais yow yaa leen tooñ, parce que yow yaa caricaturé le prophète. Le prophète, ñu ko gëm ay milliards de nit lañu. Ah, ñu téere, ñu gëm téere alxuraan, ay milliards de nit lañu. Yow nga taxaw fii di ko caricaturer. Ku nekk ku fi kuñ fi caricaturer sa yaay wala sa pap, da ngay mer. Te Yàlla nee na yonent bi moo gën ci mbindeef. Léegi bu ñu ko caricaturer, doo mer. Téere bi, Yàlla nee na téere yi ngeen am yëpp, dajale leen ko mu nekk ay milliards de téere, sama téere bi moo gën. Waaw, téere yooyu, man su ma ñëwoon fekk la sa néeg, taal sa téere boobu nga jënd, da ngay mer. Wala tamit bu ñu taalee, ñuy xas, ñuy wax lu ñaaw ci téere alxuraan, doo kaas wala loolu. Moo tax justice bu Sénégal, ce qu'elle a fait quand même, c'est un travail excellent et une sanction exemplaire boo xamante ni képp koo xamante ni nar nga def lu mel noonu, di nga xam ne soo ko defee lii moo la ciy fekk. Comme ça moom, ce sera une belle leçon. Il est rentré, il est venu avec les rastas, il va rentrer avec sans rasta. Donc loolu rek exemple la. Voilà.
Ah, boo ko neexee mu zulu.
Maakaama bi kay waroon naa tax rasta yi du deñ.
Ah.
Bu amoon maakaama kay, rasta yi du deñ, kenn du ko wat ndel.
Di procureur daf ma ne yow, xaw ma la yaa ne mooy bu ñu ko njëkkee woo, yaa ne kenn du la jël, ñu jël si nañ la, yaa ne kenn du la àtte, àtte nañ la, léegi yaa ngi ni wat na la, dugal na la si kaso bi. Ah, léegi ana Léegi wane sa sëriñ te.
Tamit.
Dama moralam foog mu wan ko ne amul maakaama.
En tout cas, li ñu ko daan, yoon ci boppam moom moo ko tere.
De xam nga yéen li ñëpp gëm moom, boo ma ci laajee dama naan la daa tuuti.
Ban pen?
Tuuti, sincèrement.
Bi moom doo ci wéet.
Ah.
Bi moom doo ci wéet, xam naa.
Man
Daa tuuti gi doo ci wéet de.
Man yi Séné yi ñenn ñi ne nekkuma ca, weesu naa loolu. Ji nga lu ñëpp bokk, ñëpp koy mën a joxum cër, mënoo ko joxum cër, yet bi dal sa kaw.
Dëgg la.
Ñun Yàllaa ñu dimbali ba réew mii, problème mu Casamance buñ ko réglé, dañu mën a dund ci dund gu am solo. Yenn yi am woon Rwanda, am Congo, am ci yenn dëkk yi, Yàlla dimbali nañu bari suñu réew amul lool. Waaye léegi nag ab nit bu nekkee ci réew mi tëdd nelaw, nga dajaloo sa mbooloo, xëy un bon jour di jël suñu Coran bi di ko tekkalee ak i dàll ak i lu ci mënti dem, yet day dal sa kaw. Looluy wax ji. Ñëw nañ la laajte nga naan nag bi ngay jël ak exemple ak ci nga faatu. Dafa am loo xam ne daa tàmbalee xew ci réew mi. Gis naa fi prophète bu jigéen, chaque jour heure boo xëyee gis nit, xaw ma looy jël, xaw ma man, xaw ma nga xëy un bon jour rek am sa mbooloo, ngay jël suñu boroom sax di ko am loo koy tëkkale. Na ma Yàlla baal si wax ji, di wax lu la neex. Léegi avec ça da ngay ni wax, dañuy wax li ñuy wax, toog un bon jour ñu naan non. Ji nga nit bu dof dofloo ba def, da ngay dof dofloo ba yet bi dal si kaw. Ñaari mën a am mooy Coran bi la wax, Sénégalais yëpp ñi gëm.